Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Buñ nee diw boroom xam-xam la, lu ñuy laaj mooy fu mu jàngee, ku ko jàngal. Waaye yaakaar naa ku jàng dem bay jàngale bay génney boroom xam-xam, kenn dootul laaj ndax am na xam-xamam déet. Jëmm juñ leen indil di Serigne Omar Mbacke, du ma ni boroom xam-xam la, déedéet, dama naan formé na, jàngal na boroomi xam-xam ba ñu génn. Looloo tax kenn naatablewul xam-xamam, kenn naatablewul njariñam, waaye kenn naatablewul li ko suñu borom may. Bari na lool ndax ñim ci jariñ bari nañu loolu, waaye tamit ñi ci gis seen bopp ba gëm ni asraar am na, Yàlla suñu borom jaaral na ko ci loxoom. Ñu bari dem nañ ba weddi ko, waaye buñ jàkkaarloog jëmmam ji ci ni muy liggéeyee, ci ni muy fajee aajo yi, lañu xam ni wax dëgg Yàlla la morom mi mayoon ba léegi mi ngi fi, ndax la ca maam sët a koy jël. Su ma nee sëtu maam Cheikh Anta dina doy sëkk ci présentation, ndax maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, jëmm ji dafa jël ci moom lu baree baree bari, ubbi nit doy ko sax gallax ndiku ci simila ak saala, waaye tamit faj aajo mën naa ni sax bu ci yendoo moom la neex, ñi ci ñi jëflanteeg moom xam nañ ci dara. Tey nag dañoo seet si waat Serigne Omar gannaaw bañ ko gëjee woon a gis, mu nekkoon ci barab yi mu newoon rek, nekkoon ci tey doomu aadama yi tamit, nekkoon ci faju nekk ci faj aajo yeeg fatu xalwa yeeg yooyu. Tey waxtaan bi dañ koy tënk ndax révélation yi ak xam-xam bi muy jàngale dafay yéeme. Tey mën naa ni émission buñ mësoon a def bii tey la wulee ñaay ndax révélation. Tey dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci lu mel ni ndaw yi dem ci gaal gi. Sëriñ bi tey dina joxe ay secret, dina joxe ay tur yoo xamante ni faw ku ne xam ko, ku ne maîtriser ko, boo bëggee mucc, boo bëggee mos. Tey sëriñ bi dañ waxtaan ak moom ci xat-xatu réew mi, situation réew mi. Ousmane Sonko jàpp nañ ko, fanaan na ñaarta, dina fanaanaat ñetteelu guddeem tey ci kaso bi. Lu mu nar a jural réew mi? Est-ce que ci la nar a yem, wala sax jour bi ñu jàpp Ousmane Sonko di vendredi tombeek lendemain tam xarit, lu mu doon mi bi hasard la, miracle la, wala sax est-ce que du ndëgg sërëx, wala sax muy doon loo xamante ay tegtal la yu mën a yàqal Ousmane Sonko? Pape Alé Niang jàpp nañ ko, capitaine Traoré ak ki nga xam général Traoré ak ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, gis nañ seen coow li, demal ma jàppal ma bàyyi. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak jëmm ju tedd ñu ñaan Serigne Omar Mbacke, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi, surtout maam Cheikh Anta bi, mun nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Serigne Omar, bismillah.
Jërëjëf sëñ Lamine. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yudlil fala hadiya lah wa man yudlil fala mudilla lah. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp ku ne sa tur ak sant, di jiital ci nuyu bi ak ziara bi Sëriñ Muntaxa mi toogaay jotaay Seexul Xadim, di ko ñaanal yéen ji mu am liggéeyal ko lislaam, suñu borom defee lu foo ko njortam, ak mbokk mu baax ma ci Daaru Salaam di xalifa maam Cheikh Anta Mbacke, di Sëriñ Sidi Mbacke, ak xalifa Sëriñ Mouhamadul Muudu Mamoun ñu Sëriñ Abo Mbacke. Waaye noonu laa demee ba Tiwaawan ñaanal seen mbokk mu baax ma fa ne di Sëriñ Mbay Sy Mansour, moom suñu borom sàmm ko, kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéeyal ko lislaam, moom it suñu borom defee lu kawee njortam, ak seen mbokk mu baax ma ñeseen Cheikh Mahi Niass. Mboolem fu kilifa diine nekk rek ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal, ndax ñoom ñëpp kat ñoo bokk benn tool bu ñu bay, lépp lislaama. Kon di leen sant, di leen gërëm, di rafet lu baax seen teewaay fii si daara ji. Jërëjëf, bisimilah.
Jërëjëf Mbacke Balla. Dama naan niiwaana nga jàkkaarloog nit wala nga liggéey nit wax ko luy dañ, te loolu lenn mayu la ko lu dul seet gu leer, gis-gis gu leer. Sëñ bi, seet ne nga yombul, lu tax seet yombul, sëñ bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa ci laaj bu am solo boobu. Ma ngi dañuy wax ne li kulli shay'in tarix, lépp lu gisee dafa amul yoon. Bu dee ñaan moom dafa bokk ci yoon yi jiitu muy seet. Seet nag moom nekk na loo xam ne mën na wax ne yombul, ndax boo ñi nga xam ne ñoo si yëngu te xam-xam dëgg-dëgg xam na jum xam dëgg-dëgg te bi ñuy wax Abu Ma'shar al-Falaki, danañ xam ne xam-xam moom nekk na loo xam ne lu wér a wér, rawatina seet. Dinaa wax ne téere boobu moo nekk, moo bokk na ci téere yi nga xam ne mën naa wax ne duna doomu aadama bi yëpp mën na la kaa wax. Dinaa wax ne bul xasee ba wax la ci say mbir, jëru seetluwaat ci giir sa giiru dund, ndax lépp leeral. Maa ngi dañuy wax ne ba ki nga xam ne sax dafa tul diggante, manees naa xam ne ki mu am góor la am jigéen ci seet boobu ci te Abu Ma'shar al-Falaki, ñi nga xam ne xam nañ ko du leen yéem.
Nekk na loo xam ne moom doo wax mukk doomu aadama luy tuxu, moo xam lam weesu, fa mu toll, fa mu jëm. Waaw, te it ni mu bëri ay façon moom seet, ndax xam nañ si lu mat 43 seet xam nañ ko ci seet. Waaye lu mel ne Abu Ma'shar al-Falaki moom bokk nañ ci nga xam ne moo ci gën a wér, te it lu ëpp si magi réew mi moom lañ daan def. Ndax téere bu booy xool daanaka mën naa wax ne jege na ay junni junni at, ndax ka ko bind nekkoon na kàngam boo xam ne macha Allah, bu nawet musaan ñëw day wax ne nawet bi nee lay mel ak nee ak nee, te lépp mi ngi ko tënk ci nujum, ci ilmi nujum. Kon nekk na loo xam ne moom néewaa na nga wax ci nit doomu aadama rek dara mu soppeeku amut, ndax dafa nekk xam-xam boo xam ne am na wareen woo xam ne it ni muy doxe ci ilmu nujum noonu doxe ci wàllum rawxaaniya. Ndax nit ki léeg-léeg mën na ñëw jox la turam, wala sax mën naa bañ wax turam, mën nga ko wax ban bis la judd ak ban waxtu la judd, yooyu yëpp daf koy génne. Nga xam ne nekk na loo xam ne moom ñi ko xam dëgg-dëgg daal jaaxul leen. Moo tax léeg-léeg nga seetaan ba pare waaye daf koy xaw a daf koy jaaxal, day wax ne yow moom li nga ma wax day nit musuma kaa wax, te fekk na loolu moom daanaka du mox gisaat ci ñi ko xam. Jërëjëf.
Waaye dañuy baral waxtaan bi dugg ci, ndax loolu introduction la woon dong. Ñi la xam xam nañu ni wala sax bari nañ tànk yoo xamante ne ñu ngi ko fi teg, te liñ lay gis li ngay liggéey lu bari wàllum rab la, faj wàllum rab bari na loo xamante ni fii laa ko xamee, fii laa ko gisee, fii laa ko gëmee, ndax lu bari comédie laa ko tegoon nag leneen ak leneen. Sëñ bi ngay faj rab ba koy faj à distance, appel vidéo, sëñ bi loolu nu mën a newee?
Jërëjëf sëñ Lamine, loolu bëri na lu ma koy dégg. Léeg-léeg nit ñëw fekk ñuy faj, mu day wax ne lii danaa ko gis waaye gëwuma ko woon, waaye bu ñëwee ba toog gis ni ñu koy defee rek dana xam ne lii moom lu wér a wér la. Nekk na loo xam ne li tax ñu gën see nekk di si dimbali nit ñi, dafa nekk lu naqare faj.
Wàllum rab.
Moom jinne, te nekk na loo xam ne lu dëgër bopp la, te ñi ko mën faj it bëriwut. Ndax léeg-léeg nit ñëw ne faju naa lu mat at wala 3 at mënuma wér ci rab, loolu man ay daf may jàpp. Wala tawat naa tawat boo xam ne boo ko xoolee nga xam ne lii cis layam shayatin la, jinne la, nit faju ko lu mat 6 mois, loolu du yoon. Damay wax ne faj moom ki ko mën dëgg du si weesu 6 fan, gën kaa yàgg du si weesu 12 fan ci ki nga xam ne moom moo xam dëgg-dëgg wàllum xam-xamu jinne. Ndax it comme la ma la waxoon sama yoon mujj rek, maanaam jinne dafa am ay façon ay façon. Ndax ba nga xam ne suñ borom dénk na, digal na malaaka yi ñu jëlee leen fi, ku ne ak fa nga daw jëm. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci géej gi, ki nga xam ne dafa jome ci géej bokkut ak ki jome ci àll, bokkuñ. Nii waa na ku jome ci géej nga faj ko mu wér, déedéet, nii waa na lu muy am lu mel amut, waaye nii waa na lu muy am, ndax day fekk shayatin yi mi àndal moo tax. Waaye moo tax it maa ngi ñaan mbokk yi bayit boobu may faral di leen jox ñu koy gën di def, ndax mooy badatu bismillahi ruuxu bihi talat ila kasu asraari baati bihi intawat laqad axsantu bi ismika daahiyan bi haajin muhaajin jalaha fatajal jarat bi sam-samin tartamin bi talsamin mutalsamin bi mexraasi mexraasin jallahu ahmidat. Nekk na loo xam ne xëj na xaw naa kiimaane, waaye lu mën a dukkatal àddina la ci 3 fan ci ñàkk xam. Nekk na loo xam ne it mag ñi daana wax ne ndaw du ko def mukk ñàgg. Nekk na loo xam ne ndaw du ko def mukk jinne di ko sonal wala shayatin yu mel noonu. Moo tax ku mën di ko def daal baax na ci ubbeeku, baax na ci kaaraange. Am na tur yoo xam ne ñi nga xam ne xam nañ dëgg-dëgg wàllum jinne, am na tur yoo xam ne it muslaay muslaay la. Ndax doomu aadama bi ni mu xëy di muslu dem di xëyi, noonu la jinne di xëy di muslu. Bu fekkee ne doomu aadama bi xëy na def la mu war a def ci kaaraange, jinne ju ko gis rek day dem tawat. Bu ko defee mbokk yi, mbokki jinneem ne ko ah yow de tey daj nga ku la ëpp bopp, def seeni pexe ñoom it faj ak yu mel noonu. Nga xam ne dinaa si wax lu tur yi xaw a néew rek, comme jot gi xaw naa xat te xaw naa guddi tuuti. Lu mel ne sarhajil, baatu sarhajil ak ratis ak amradil ak saqub ak akulut ak halmosin ak sokanisin ak ki ak shafhaan ak biyaan ak bihilaan ak xarfaan ak xarmaan ak falmaan ak Fatuma jinne ak Moussa jinne saytuub. Nekk na tur yoo xam ne ku mën di ko def bala nga tëdd, mag ñi dañuy wax ne dañu musal ci jinne ak jinne ji lu muy dansé lu muy doy waar doy waar. Bu dee faj bi kon fa nga tàmbalee fi laay ñëwaat.
Bu fekkee ne ki nga xam ne jinne da fa jàpp, moo xam mi ngi ci réew mi wala ñëwul ci réew mi, bu fekkee ne ku ne bitim réew la mënul ñëw, appel vidéo rek dañ ci faj.
Looloo ñu yéem nag sëñ bi, appel vidéo ni ngi ci fajee rab.
Waaw, faj na si ay nit nit, ndax bu fekkee ne jinne mën na ci yow, fi ñu toog la ñuy toog def li ñuy def. Jinne ji moom faaw mu wax, dana wax ñaata at la def ci ki nga xam ne moom la nekkal, moo xam góor wala jigéen, ak ban yoon lañ mën a jaar ba mu bàyyi ko. Ndax di si am yoo xam ne léeg-léeg mën na nekk def-def boo xam ne dañ ko boole ak jinne, mu téye alalam wala mu defal kiris. Ba tey rek maa ngi faj koo xam ne mi ngi dëkk jàmm gën, boo xoolee kiris la ko def, waaye moom kirisam maanaam nekk koo xam ne day daan di waxtu, day tëdd rek di nelaw. Nga xam ne dafa bëri fu mu mën a nekk ci doomu aadama moom jinne, ndax ku ne ak fi mu nekk ci yow, ndax ñii day nekk seen cerveau yi, kooku mooy ki nga xam ne day nelaw. Ñaar yi dañuy wax ne saa bu ko laalee rek da ngay yëngu. Am na ñoo xam ne da leen xettal ñuy ree, am ñoo xam ne da leen xettal ñuy daanu, am ñoo xam ne da leen xettal ñuy nelaw, am ñoo xam ne da leen xettal ñuy mer. Am na koo xam ne day jékki-jékki toog mer, du kenn du ko def dara. Nga xam ne ñaari boo ko xoolee ba si biir rek day nekk shayatin yoo xam ne ñi ngi ànd ak moom. Waaye daal comme foofu ma tàmbalee rek, képp koo xam ne sonal na la, moo xam dem na ba def la wér di xel wala mu def la ngay daanu, tubaab bi di ko wax épilepsie, incha allah moom lu mën a tàqale ko ci ak doomu aadama la ci gën kaa yàgg 6 fan wala 12 fan. Ndax faj moom damay wax ni saa boo xoolee ay mbiram rek, xam xoddaamam, xam rawxaanam, xam fa mu taxawee rek, nekk na loo xam ne moom du lay làmbatu, nekk na loo xam it du lu ñuy làmbatu. Moom faj dafa laaj gëstu. Waaw, boo xool sax ñaar ñi si wax dëgg-dëgg bëriwut, wala ñi si wax luñ mën a dégg bëriwut. Waaw, jërëjëf.
Waaye nag dañuy dikk ci ñaan Yàlla. Buñ ne sëtug Maam Cheikh Anta, li ñuy njëkk a wax mooy ndax yor na secret ya. Secret ya nag bi ci njëkk mooy ubbeeku, ndax Maam Cheikh Anta ku ko xam-xam ni moom moo nekkoon borom dërëm ak ngërëm. Sëñ bi, ubbeeku yéeme nga ci yéeme goo xamante ni bari nga ci yoon itam, te yoon woo ci jaar ñu ni boobu nga gën a mëne. Sëñ bi, ubbeeku jël nit def ko milliardaire.
Waaw, damay wax ne loolu moom moo gën a yomb ci ñaankat, ndax suñu borom bi nu ko mu wërsëg, wa min dabbatin fil ardi illa ala rizquha. Booy xool Alxuraan ay wax ci wërsëg yëpp, booy xool ay yu gàtt la, nga xam ne nit ki mën na tëju. Comme li ma wax léegi rek, li ko mën a tëj bëri na, waaye bu fekkee ne xam nga turam, xam turu yaayam, xam rawxaanam, xam xoddaamam, xam fa nga jaar ay mbiram, moom def ko mu am alal moom nekk na lu yomb yomb. Moo xam ne ku ne ak fa nga ko jaarale, ndax am na si ñoo xam ne moom xalwatu lay laaj, am na si ñoo xam ne tam du jaay xalwatu, sarax lay laaj. Am na ñoo xam ne moom mën naa wax ne buñ maas woon di sangu waxtu wu ne du tax ñu am résultat. Ku ne ak fa nga mën a jaarale ay mbiram. Bu fekkee ne ki nga xam ne alal maanaam am rek moo ko yëkkati moom, loolu nekk na loo xam ne moom macha allah ci diir bu gàtt Yàlla dana la dimbali ba nga yéemu ci alal. Am na yoo xam ne mag ñi dañuy wax ne waxtu woo ko jëfandikoo rek ci bis bi rek, ñàkk dana daw lu ma 20,000 jéego ci bis bi. Waaw, mag ñi am na yoo xam ne ñi ma xam-xam nañ ma ci loolu, yoo xam ne moom boo ko sankoo moom wax dëgg Yàlla doo jëm gannaaw, mu kanam rek nga jëm. Waaw, alhamdulilah.
Waaye nag dañuy ñëw ci cëppaandaw li. Cëppaandaw li nag mooy su ma ko waxee li nga xamante ni moom lañ la xamee. Ñi la xam-xam nañ ni sag jot bariwul, te li la ko may gannaaw daara ji wàllum xalwatu tëju. Sëñ bi, xalwatu gaa yi ñemewuñ ko, te ñeme nga ko sëñ bi. Bëgg nga waaye xalwatu itam, même bu dul sax dara danga koy def ngir sa jaamu Yàlla.
Waaw, xalwatu moom xam nga dafa bokkut ak lenn, ndax loo xam da ngay wéet ak suñu borom ñaan ko, bokkut ak ki nga xam ne moom da ngay toog bindal ko rek jox ko. Ndax dafa am ñu ëpp ci doomu aadama it seeni mbir ci xalwatu la. Xalwatu bokk na li nga xam ne moo gën a gaaw ci mbiri doomu aadama, moo xam ki nga xam ne dafa feebar, ndax feebar am na fu mu toll foo xam ne xalwatu rek moo ko mën a faj. Ni nga xam ne nit noonu la amee, noonu la ñàkkee bëggam alal, nga xam nit da nga ko dugg xalwatu ci faj ko, noo ngi dugg nit xalwatu it ci ubbi ko. Waaye daal lu ëpp ci liggéey it suñu liggéey xalwatu la, ndax bokk na ci liggéey yi nga xam ne mën naa wax ne moo gën a gaaw. Ndax bu fekkee ne te it moom dafa bëri façon, am na lu man 20 xalwatu yoo xam ne ak juróom-ñaar wala juróom-ñett yoo xam ne bu si nekk rek ci ubbi doomu aadama lay dox. Waaw, waaye yooyu nag mi ngi tënku ci nga xam nit ki buruujam, xam xoddaamam, xam 3 fan lay laaj wala juróom-ñaari fan wala 15 fan. Waaye lu mu su mënti nekk daal, bu dee tawat la du weesu àpp bañ ko wax, bu dee am-am la du weesu àpp boobu. Moom xalwatu bokk na ci nga xam daal moo ëpp sax suñu liggéey jamono yi ñu toll ginnaaw faj bi.
Ah Mbacke Balla, waxtaan bi dafa mel ni mi ngi bëgg a neex, te fi muy bëgg a neexee fa lay jàll ci actualité. Réew mi la namoon nag, moo tax Boo génnee mosal leen rek delluwaat ci yitte yeeg yeneen ak yeneen liggéey weeg li koy laaj. Sëñ bi, da nga génnoon lu yàggul dara am loo waxoon nes tuut mbëkk mi ñëw, xale yu bari ñàkk ci bakkan. Bërki démb accident yi Louga 23 génnaat àdduna te nawet baa ngi dikk. Sëñ bi, mystique la, hasard la wala sax lan la?
Waaw, fi may tàmbalee mooy di masawu ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu ak ñi nga xam ne ñoo lor ci géej gi. Ñi lor ci géej gi moom li may mën a wax mooy nekk na ñoo xam ne ndaw ñi am jom lañ. Xëy na état bi moo deful la ko war. Boo ma ne état bi, xam naa nit ma nga toog di ma seetaane état lu si yoonam, waaye yoonam mi ngi ci. Ndax ki nga xam ne dafa nekk ci usine di liggéey, ñu ko fay journée 3000, kooku yaa ngi koy toroxal. Journée 3000 mënu dara. Te ndaw ñi nekk na ñoo ndaw ñoo xam ne te it dëkk bi dund gi métti na métti goo xam ne xam nga journée 3000 daanaka boo si passé mu jeex. Li mu war def mooy dooleel usines yi ñu liggéey, waaye usines yi nga xam ne ànduñu ñoom yëpp mu tënk leen fenn ba usines yi lottu, boobaa lépp day dal askan wi. Waaye nekk nañ ndaw ñoo xam ne daal Sénégal may nañu, Yàlla may nañu ndaw yi am jom ñu nangu liggéey, waaye dañoo boole ñi di ñàkk jom, ñu ñàkk yërëm seen askan. Ndax boo xool ku ne ci ñoom daanaka ma nga tëdd ci ay milliards te liggéeyuñ ko, ñëpp ci ñoom dañuy sàcc. Alal jooju nag ñu boole sàcc, buñ maase woon ubbi ci ay usine, yaakaar naa ñàkk ki moom du ma ne ñëpp dañu maase am, waaye ñoo ëpp ci nit ñi daal xañ na danañ am lu ñu yor bari ñu xool géej gi. Ndax tukki rek dafa metti, tukki jaar ci am yoo dafa metti, rawatina jaar ci am ndox. Ndax foo loo xam ne xamoo lay fekk ji nga xam ne ka koy def moom sës na. Bu dee système Sénégal nit ñi liggéeyee moom it nekk loo xam ne duñ jar a xoolaat la. Ndax lu mut 2 at ci gannaaw dafa am ku ñëw di ma ñaanloo Pikine, da jaay pharmacien la yor, lay jaay, maanaam dañ koy jël pour muy jaay. Ma laaj ko weexal boo xam ne ndax soxnaam dafa feebar am affaire rab yu mel noonu, nga xam ne kooku léeg-léeg day xaw a laaj weexal. Ba ma ko laaj weexal de mu ne ma li ma laaj daanaka moom laay fayee ko weer, te sax ma ko laaj bëriwutoon. Nga xam ne daanaka kooku ma ne ko yow moom xam naa liggéey boo ko bàyyiwut da nga ci yàgg waaye doo jëriñu. Mu ne am na si lu mat, am na terrain boo xam ne depuis 2004 ba tey mi nga am terrain ba, ndax li ñu ko fay daanaka mutul dépasse, mutul dépasse. Te booy xool état war naa jël si ñooñu ay mesures, bu ko defee ku ne lañ ko war a fay ñu fay ko lu jaar yoon. Ndax mënoo yor lu mel ne pharmacie di jaay lu mu néew néew su ne 1 million, kay liggéey nga koy fay weer 75 000. Xam nga loolu réew mu nar a doppale bi, réew mu nar a doxee, néew mu nar a dox du doxee noonu. Dëgg dëgg, bu ko defee ñu gën see bàyyi xel. Bu dee cadre accident bi nag moom la ma la waxoon sama waxtaan wala rek, xam nga Asasil dafa am juróomi doom yoo xam ne ku si ne boo xëyee lii sa mission, lii sa liggéey, ñii den leen fexe leen daal oto buñ fu ñu dajee rek mbëkkante am. Boo xool soog yi yu si ëpp da fekk ka koy dawal du am njàpp. Ni waa na gis soog boo xam ne ka koy dawal am na njàpp, ndax Asasil muy zalitum ñoom seen njaboot ñooy yor mission boobu. Moo tax ku mën dugg si oto daal mën a fexe jiital njàpp, bokk na ci li nga xam da koy sàmm. Njàpp rek daanaka day sàmm. Kon xam na waxtaan mi ngi bëgg a mi ngi xaw a guddi.
Bi Ousmane Sonko fanaan na ñaar, tey la war a fanaan ñetteelu guddeem ci kaso. Jour bi ñu ko jàpp ak nañ ko jàppee, waxtu wañ ko jàpp lépp, sëñ bi du hasard.
Waaw, moom it xanaa di ko masawu rek, di ko masawu. Lu ma waxoon rek laay dellusiwaat. Yàlla dañoo boole ñiit yoo xam ne ñu xaw a kiimaan lañ. Ndax koo xam ne dañ koy tuumaal wàllum jigéen, ba mu neexee di ko tuumaal sàcc. Muy loo xam daal xam naa ku ko dégg sax daana ree, ndax sàccum téléphone. Ndax damay wax ne Ousmane moom yaakaar naa bëggoon téléphone, yaakaar naa lu mu si bëgg mën na ko am ci benn bis. Rawatina ñu ko tuumaal yu ñàkk fayda yooyu. Bu ko defee Macky Sall yi na xam ne nguur day jeex, te na xam ne nii muy tekki askan wi bu ñu ko tegoon du agsi fi mu agsi. Lu gën a am yërmaane, fexe bàyyi Ousmane mu jël ci njabootam. Ñëpp ñu jàpp it te politique tax mu jàpp leen, defuñ kenn dara, moom mu bàyyi leen te mu xam ne ëllëg yow ma xiyam des na ko laaj. Ndax yéen bi neen kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bu ko defee comme mu njiiti réew mi, te mu xam ne it képp koo xam ne alalam yàqu na si, duñ ko laaj Ousmane Sonko, moom lañ koy laaj, ndax mooy njiiti réew mi. Nga xam ne te booy xool depuis 2 at yi li fi yàqu ci ay, mën naa wax li yàqu ci mën a ay milliards. Milliards yooyu xëj na ci ndaw yi dem ci géej ga. Bu ko defee bu fekkut ne téye ne Ousmane Sonko di ko sono yu mel noonu, mën naa bañ a agsi fi mu agsi. Kon mu gën a bàyyi xel ni daal Nguur day jeex te Alxuraan den naan kullu yawmin huwa fii sha'n rek moo ci nekk. Bu ko defee mu bàyyi yooyu daal mu nekkee te mu xam ne daal day jeex, te bu ñu ko defoon noonu du agsi fi mu agsi. Loolu am ci lu muy wax ci loolu.
Sëñ bi Ngagne Demba Touré, Pape Alé Niang for nañ ci wéwu béy que ni jàpp nañ leen. Question bi duma la ko laajee noonu, waaye dama naan la loo gisee justice su réew.
Waaw, Sénégal, yow mi ma laaj xam nga ne amul justice. Yow mi ma laaj xam nga ne amul justice. Yow mi teg ko jàkkaarloo ma nag di seetaan xam nga ne amul yoon. Ndax ñàkk yoon mënul weesu ne nga dem fekk mbokkum jëm toog si këram, nga dajji bunt këram dugg fa ne da nga koy jël si sàcc téléphone, te yow ñu ngi yilif sàcc ay milliards, te bu ñu ñëwee ci yoon ñoo am dëgg. Loolu réew moom xam nga ne amul yoon. Réew moom amul yoon ak yeneen yi yoo xam daal xam naa.
Arrestation Pape Alé Niang, Ngagne Demba Touré ak képp ku ni piip wax ci dossier bi ñu jàpp.
Waaw, loolu xam naa kon dañ jàpp son de. Waaw, xam naa dañ jàpp son, ndax bu fekkee ne dañuy wax ku wax ñu jàpp la moom, bay boobu ñu ñëkki fi rek. Ndax moom fii ak ñi ngi mën di wax danañ wax, te lépp lu ñu gis ne du yoon it danañ ko wax. Waaw, bu ko defee it mu gën a bàyyi xel daal yooyu mu def amul njëriñ, ndax ñu foofu mu leen téye it daanaka booy xool daanaka ak la si jëlee, ndax koo xam ne njabootam moom la yaakaar nga téye ko fa ay at, tuumaal ko loo xam ne du dëgg, nga xam ne daal doy na war. Média bi it nekk na média boo xam ne it ñëpp ci duñu wax dëgg, ndax boo xoolee imaam Alioune Badara Ndao, yàlla na ko Yàlla yërëm, dañ ko jàppee nga xam ne ñu bëri si askan wi gëm nañ ko doon tuumaal, te jëm ñi ko doon tuumaal muy wàllum yoon dem ba si biir nekk li nga ko tuumaal dara du ci dëgg. Xam nga yooyu lu mat di bàyyi xel la, te it noonu la bëri askan woo xam ñii si kaso yi defuñ dara, defee ñu gën di bàyyi xel. Moom réew mi daal suñ bi li ñu war lijjanti bëri na, ndax ba si mbokki cakk der yi dañuy gis nit neexu ko rek njàpp tëj. Man am naa si ñëwaat goo xam ne rawatina ñu féete jàmm gën, léeg-léeg dañuy gis ko doxee yitteem ba mu neex ko rek police jàpp ko tëj, nga xam ne moom du amul lenn lu mu wax ne lee maanaam lee la def, nga xam day gis nit ki neex ko rek mu jàpp tëj. Loolu nag fii ak dañu ci réew mi, réew mi du yeex a dem. Te it mbokk yi nañ gën a am kaaraange, ndax képp ku jug moo xam ku mënti doon bëgg laa toroxal, fexeel ba mu fexeel saa bu la laalee ñamu ci toroxal rek Yàlla toroxal ko. Yooyu yu fi am la, ku ko soxla dinaa si dimbali incha Allah, laaj mu si kenn dara, ndax tooñ ji dafa jéggi dayoo, lépp mënu si kaa wax ca. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm daal, xam naa doy na war waaw.
Mbàkke Balla, bég nañu waaye itam sant nañ, ndax janoog sa jëmm ji tedd ji, janoog sa xar kanam gi rek leneen la, waxuma la ak waxtaan ak yow, séq kook yow ci waxtaan wu neex wi, waxtaan wu am solo wi nga xamante ni képp kuy internet Allô Sénégal, képp kuy soppe Serigne Omar Mbacke bég nga, ndax namoon ngeen ko itam. Waaye nag na leen leer ni ñun ñoo leen ko gënoon a namm ci waxtaan yu mel nii. Waaye itam heure buñ ko génnee xam ni defati nañ njariñ, defati nañ mënin. Waaye nag heure buñ ko génnee ñu baree baree bari jariñu ci te xam ni wax dëgg Yàlla boroom xam-xam génn. Mbàkke Balla, lan ngay tàggu mbokki internet yi ak soppe yi nga xamante ni ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Xanaa di ñaanal ci réew mi jàmm rek, ñaanal ci ndongo daara yi it ñi nga xam ne ñoo tënku ci daara yi, moo xam daara ju mu yilif la ak bépp daara ju mu yilifu daal, képp ku jàng alxuraan daal ak loo mënti jàng ak foo mënti nekk ci àddina bi daal, ñaanal la jàmm, ñaanal ci réew mi jàmm. Ñi nga xam ne it ñoo tawat, suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne it ñoo tawat it ne ci hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, wéral leen. Ñi nga xam ne ñoo tawat te mun ñoo jug, mun ñoo tëdd it ndax daw dépasse it, suñu borom yërëm leen, wéral leen, kàtt na leen. Ñaan kàddu gi ku mu fekkoon si jàmm suñu borom doole jàmm ji, ku mu fekkoon ci xar-xat it suñu borom génn la si. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.